Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Jël sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul. Ay réew askan sunu gaal jom mi waaroo gay ci interprète bi la. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam traduire ay kàddoo ko tax a jóg, waaye la mu def moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi ne lu yee ci génn kër goo xamante ni laa la wax kër ga ndaw sa ci jëmi boppam doom ja mineur la. Yëgle kaay gi ne ci jamono ju ñu génnee ci weeru koor wi, yëgle kaay gi naan man ca la dëkk ca kër ga. Bis rek yëgle kaay gi ne yaay ja daal di dem ca supermarché ba, mu daal di profité ca gone ga. Ubbi yéene kaay, gone ga wax yile kàddu ca kanamu enquêteurs yi. Yëgle kaay gi ne ma nga naan mu koy jéem a làmbatu ba far daal di kaaw yoole ca bis ba. Yëgle kaay gi naan man gone ga ne ngir rek bañ sama yaay wax ma lenn mbaa mu may indil benn jafe-jafe tax ma ni pat ak moom noppi. Yëgle kaay gi naan man ca noppi googee waaja nag di wëy rek di ko def saa su occasion amee, maanaam bu kër gi wéetee di ko def di ko def ba ndaw sa ëmb. Yëgle kaay gi naan man mu ni day jéem a yàq ëmb ba, xale baay wax de ay doom la ko jox mu naan mbir ma dégénéré ndawul pàcc am ci yoon. Yëgle kaay gi naan man ñu xam ne nag li mu naan waajee ko ko jox. Ubbi yéene kaay bi lii ko yóbbu ca yoon ca dëgg-dëgg saa waaye manoon ngaa yem ci interpréter. Yëgle kaay gi ne ñu wax ci leneen, ñi nga xamante ne ñoo yor xam wàllum wér gu yaram ci réewum askan sunu gaal gi lee waa ñoom ci seen jëm bopp yëkkati ne ay kàddu wax ci li nga xamante ne mooy ëmb bi ci réew mi, ñi fi ëmb di lor ci réewum askan sunu gaal ak ñi nga xamante ne ñooy mucc far ñàkk ci seen bakkan. Bis bu Yàlla sàkk ci réewum askan sunu gaal gi 500 nit dinañ ci faatu. Waa lii duñu ci wax. A wax jot na nag wax ci wàllum faux billet bi ci réewum askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man billet noir bi ci jëm boppam nan ci wax. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di douanier, yëgle kaay gi ne waa douane sénégalaise bi lee ay jàmbaar dëgg lañu. Xoolal ma lii, lu tolloog 7 milliards 851 millions de francs CFA la ñu jàpp. Yëgle kaay gi naan man xam nga fu mu gën a wulee njaay Cees kaay. Waaw, benn dëkk ñaari gaar ci jëm boppam laa la wax, kenn di leen a mënul ci faux billets yi ak Ndakaaru njaay jël jóob. Yëgle kaay gi ne ñaari dëkk yi kay ñoo yenu joggati wax. Ay réew mi, loo xalaat rek nit am na fitu def ko ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man waaj jàpp étudiant la, quatrième année ci jëm boppam ca la nekk ca université Cheikh Anta Diop. Yëgle kaay gi naan man Caw la sant ci jëm boppam, moom Caw mi lee mujj na tudde boppam chef Aïdara. Ay waay Seneweb. Yëgle kaay naan man li ma yéem te jaaxal ma ci waa jile mooy bu ko neexee mu nekk policier, bu ko neexee mu nekk gendarme, ñaari tenue yépp la am. Ay waay, policier yi commissariat bu arrondissement bu jëppal ñoo ko ngoon. Yëgle kaay gi naan man ci fi nga xamante ni foofee la nekkoon di jéem a doon lu gendarme. Yëgle kaay gi naan man ca Mermoz man de nu mu def ba dugg ci groupe WhatsApp bu 58e promotion bi lee. Yëgle kaay gi naan man des sous-officiers de la gendarmerie moo ma yéem te jaaxal ma, ñu naan ko chef Aïdara. Léeg-léeg mu sol tenue policier. Yëgle kaay gi naan man waa di kar oto yi ci jëmi boppam laa la wax, naan leen sama yaay daa feebar, dimbali leen ma ma faj ko. Seetal lii. Ah waay, da ngay seet lii rek, dem rek wut sab tenue sol ko la gis deeni moom a nga te doo moom. Lii moom ca dëgg-dëgg duñ ko wàcc noonu, faaw nu wax ci. Am na vidéo bu viral ci internet bi, waaja naan ko présenté wul ban classe nga mun a yàgg di taxaw mel ni ku ne ci Mardi Gras, solu ba jekk def lu baax rek am solo ñu dem. Chef Aïdara mi, yëgle kaay gi naan man étudiant médecine la. Ay waay, ñu wax ci leneen ci jamono ji nga xamante ne njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam ma ngay wax ak gouvernement nga ci lu jëm ci wàllum presse bi lee, waa média bi, ma nga naan gouvernement gi na gën a faru ci structuration wu taskatu xibaar yi lee ci réew mi askan sunu gaal, gën a saytu xool ana naka la ñuy def ci li nga xamante ni moo jëm ci aide à la presse bi lee, ñu xam ana ñan lañ koy jox. Dem na ba naan tamit na ngeen xam ne ñii duñu ay ennemi ci ñun, ay alliés la ñu war a doon. Ubbi di yéene kaay bi, moom daal la mu yittewoo mooy jafe-jafe bañ a am ci diggante gouvernement gi ak ñi nga xamante ne ñoo di taskati xibaar yi, diggante bara tax ba ndang. Ñu wax ci wàllum yoon. Yëgle kaay gi naan man ña ngay topp ak lu njutu ak topp ki nga xamante ni moo di Farba Ngom mi lee. Waa Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan man 251 parcelles la ñu demekk ca Yoff, 29 titres fonciers ca fa nga xamante ni moo di sa Almadi. Waaw, du am na ay frèram yu ñu war a déglu. Yëgle kaay gi naan man dàqandi nan jotaay ba ba jëme jamono. Yëgle kaay gi naan man cey lii doom ci président Macky Sall mi fi woon njiitum réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man kooku Amadou Sall lay wuyoo, moom ci jëmi boppam dañ ko woo mu ni déw ma mayow kii lan moo tax ñu convoqué ko mu ni du dem. Yëgle kaay gi naan man moom ne dafa am nationalité américaine. Ah waay, lii dee tax mu ni demul. Mbiram daal doy na waar, ñu ngi tudd ci moom ay turu milliards, ay auto de luxe ak point ak. Yëgle kaay naan man loolu da waru koo tere wuy ji. Pourtant ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade ci jëmi boppam ba muy wuy ji Macky Sall, nationalité française ci jëmi boppam moom la yoroon te demoon na wuy ji. Ñu wax ci wàllum yoon, Les Échos yëgle kaay naan man tey ji am nañu fas yéene jëflanteeg yoon, ku ci mel ni Mansour Faye, Ndeye Saly Diop Dieng, Ismaïla Madior Fall.
Moustapha Diop, Aïssatou Sophie Gladima. Laas yëgle kaay naan man seen mbir kay tey lay leer. Ñoom juróomi ministre yi lée. Tribune yëgle kaay loo indi mu ni ma syndicat yi ci jëm boppam ñoo jóg taxaw di namañ gouvernement gi lee. Waaw, ñoom li ñu bëgg mooy wàllum démocratie am ci jëm boppam ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum syndicat yi. Ci jamono ji nga xamante ne ci la Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg a accélérer cadence bi ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di presse bi lee. Pape Birame Ciss, waa njiital parti En Avant, naan bëgg naa, bokk naa sax ci li nga xamante ni moo di dialogue bi lee. Neex na ma kay toog waxtaan penco, dara da koo gënte féete kaw. Am réew communication moo koy doxal. Borom parti En Avant ne ku ñu woon na nga wuy ji ci dialogue bi lee, ndax jàmm du am fu dëgg amul te dëgg mënta feeñe fu dul fi aw waxtaan. Ñu dem ci leneen. Yëglekaay gi naan man Wally Ballago Seck, yëglekaay gi ne kii ñuy wax Khalifa rappeur ci jëm boppam moo ko tuumaal tuuma yu jigg dayo. Yoon ni ko kaay ñëwal indi ay leeral ci kàddu yi nga wax. Ma ngay wax ci Wally Ballago Seck ca kër yaak wata yu lix yaak yu ni mel, orchestre ya muy jëndal ay bagage ak yu ni mel. Wax na bay wax waxi prête non. Yëglekaay gi naan man moom ne xam na ci lu bari. Wally Ballago Seck di wax waxi génn réew mi, dem ca bitim réew dëkk yi fa moo ndax gone yi dinañ ko ci wàccam déet moo jara laajte. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Càkkin jëf, jërë ngeen jëf, jaagin jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ma waxaat ko la fois passée, wax naa ci lu jëm ci wàllum tabaski geek yu ni mel. Nee naa leen faaw rek jàppalante am, ñenn ñi jàppale ñenn ñi, da ciy baax, ñi am nañu jàppale ñi amul. Donc démb rek laa ci doon waxtaan, gis naa commentaire itam, am na sax ñu jóg ni ma faal yow séddaleel ñu. Bu xar yi ñëwee ma séddale leen ko de, barke Cheikh mun ñëwee ma séddale leen ko. Waaw kay, waaw, moom kay ñi amul nañ signalé wu rek. Waaw, néew ki doole yi daal nañ signalé wu. Ku am nag bu nu saytoo xam ne am nga doo am ci xar yi. Waaw, nay leer. Ah, fii de réew mi toll. En tout cas xar moom ren nee nañ dinañ am, dina am. Donc man soxna yi laay waxaat rek. Waaw, ku ci ku lii ku mën a fexe sa soxna déglu ko, na nga ko ko tegal mu déglu ko. Soxna su koy déglu tamit na nga lijjante ba jëfe ndigal yi ngir Yàlla, dama la koo ñaan. Waaw, du ndigal sax mais ay conseil la rek juste. Soxna yi nañu xamaat bu baax ni dund gi yemul ci benn fan, benn jour, dund gi yemu ci muy tabaski googu. Waaw, nañu yërëm seen boroom kër yi, bàyyi leen ñu tal am xar ak xëy na sax lu xale yi solo ak lu ñu lekk, te bañ a sonal seen boroom kër yi ci ay cheveux. Dafa cher, daanaka mën naa jëndum xar. Yenn tissu yi cher yi jaru ko. Benn bés la, benn bés la, te léegi lu xew lu xew ngeen xotti. Mën ngeen a am tissu bu yomb, ñaw ko ñaw bu rafet, génn génn lakk dëkk bi. Waaw, waaye jënd ay tissu mètre 12 000, mètre 15 000 ak ah nga war cee wut 3 mètre ba 4. Ah, te yow ci njëgu benn mètre bi rek mën nga cee am tissu 15 000 yi rek, wala sax mën na koo bañ a mat. Nga am ci sa tissu, ñaw ko ñaw bu rafet, waaw, sañse ko. Ah, moo gën a yomb nga dimbali sa bopp, dimbali sa boroom kër. Waaye laaj jox ma ma def nii, jox ma ma def naa, ci jooju la jamono yow sa boroom kër a ngi dóor boppam fu ne ngir wutum xar, te xar mu mu indi nga xeeb ko nag. Ma ne loolu jaaxal na ma man. Ah, xar mu sa boroom kër dem wuti kay, góorgóorlu ci ba rey ci boppam ba indi ko kay, donc ko war a dimbali ci loolu, jàppale ko ci, fonkle ko ko, ah, yërëm ko ci. Waaye indi nam xar nga naa ah moo ne diw de xaram ma na mu toll, loo ciy tudde loolu baaxul. Góor kenn du ko def noonu. Góor du def dara nga naan ko moo ne sa moroomu góor sàngam, loolu neexul ci xolub góor. Ak ci côté yépp, ci fànn yépp nag, góor lu mu mën a def rek jaajëfal ko ko ci, ne ko gaynde nga, jàmbaar nga, day tax mu kontaan. Waaye góor góorlu ba indi benn affaire wala mu góorgóorlu ba def benn affaire nga naan ko moo ne diw de jëkkëram ji nàngam wala diw de nàngam, buggul ko. Góor buggul ko koy tuddal beneen góor, surtout jabaram. Su defee loolu rek pare na. Waaw, loolu baaxul, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm, maa ngi laa nuyu di la bëggee, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi may bàyyi xel. Waaw, amul jabaru diw ji, ba leen loolu. Yéen góor ñi, yéen it ba leen loolu. Jabaru diw ji de na moom, ah, loolu ñemewu leen koo wax sax. Loolu jigéen ñee koy def, waaye góor ñi duñ ko def. Ah, loolu lu tax loolu nan ko baax. Voilà, donc ma bëggee ñëpp jaxate ca pirum ndër yi, maa ngi bëggee ñaaxa faal itam, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel ca Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Waaw, di bëggee jëwrin ma Omar Thioune sama xarit, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Amir Di la kontaane bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Jaajëf, maa ngi laa nuyu. Borom togg àjjuma bi mu ngi koy waajal, donc bu yëgsee rek ñu àndee ko ca Milan. Mi ngoog ayca, ñu jaajëfal ñëpp, kon jox ñëpp seen wàccuwaay. Xalaas maa waaro bi tey lu mu wax? Ndaw si mi ngi dund lu jafe-jafe, ay jafe-jafe yu métti yu tar, bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom ginnaaw bi borom këram faatoo. Borom këram nag ñi ngi ko jàppoon ci ay jafe-jafe diggante jënd am xar, pël ba ñëw ni moom moom xar ma, mu ne ko moomoo ko, ñu ne ci ay jafe-jafe ba ni mu faatoo, daa mel ni ca prison ba. Donc teelu leen femme bi, soxnaam indi na ci ay leeral. Soo gars yi nag sama yaram waa ngi daw. Ah tat tat tat. Oh, kii moo soxlay jàppale nag, déglu leen. Xam naa deux parties laa ko def, dama leen di bàyyi ngeen déglu benn partie bi tey, bu subaa ñu déglu beneen partie bi. Teewlu leen ko.
Maa toog daal ba samedi bi mu woo ma téléphone ne ma man damaa am problème. Ma ne ko problème lan? Maa ngi police Tëngéej. Si laa dem. Ba ma demee ne ko Ibrahima, lu xew? Mu ne ma man de damaa jënd sama xar. Mu ne ma du dama laa tàggu ne la xaalis bu ma yore bu ma jaay ventilateur xar laay jënd? Ma ne ko waa. Mu ne ma maa jënd sama xar 10,000 ba gaare taxi nar koo yóbbu. Beneen pël ñëw ne moo ko moom, te moroomu pëlam moo ma ko jaay.
Léegi loolu moo indi arrestation bi. Loolu ban année la woon?
2016 la.
2016. Amoon na ñu la ci doon toppatoo, di la ci taxawu?
Waaw, amoon nañu ma toppatoo, waaye fin bi mujj gi déggatuma dara, woowatuñ ma, defatuñ ma dara. Man damaa waxoon duma ci topp sax, duma ci waxaat, waaye li may dundee naqar, ma am lu ma naqari, moo tax ma ne naa ci wax, ndax ni may dundee dafa metti torop torop torop. Depuis ba ma ñàkkee Ibrahima, sama tolof tolof dafa bëri.
Ndax mën nga ñu wax ñàkk bakkanam bi nga xam ne ñàkk na ko bakkanam fële ci Rebeuss?
Waaw, moom daal dañoo jekk-jekk jouru kii bi lañ ko defere, jouru mardi. Moom samedi la amoon problème, samedi la amoon problème. Léegi dimanche, lundi doon tabaski bi, mardi ñu defere ko 100 mètres. Jouru mardi bañ ko fa defere, nekkate am na ñu fa doon def grève de faim, xaw ma seen grève boobu ñëpp war nañ koo dégg. Ñoo doon grève, jour boobu lañ ko fa jàllale. Jotu faa fanaan, jotuñu ko jugé. Nekkate dee na fa te ñun yëguñu ko. Dee na fa depuis mardi lañ ko fa rey. Man mercredi yóbbu naa añ, yóbbu maafe, yóbbu kiiwam, benn tubay jiinam ak benn lokosam ci buntu ba noonu. Léegi si laa leen laaj, ma ne damaa dégg ne ñuy wax na daa am ku fi gaañu. Léegi ñiy jël añ bi ne ma kooku njaago la, Géejawaay la dëkk. Mu ne ma njaa, ma ne ko ah waa. Si laa dem toogi ne bu fekk maa ngi boot sama doom ji boobu mi ngi am 6 mois.
Am ngeen doom?
Si laa dem, waa, am nañ doom. Léegi si laa dem toogi ji nekk bàyyi leen. Amoon na ay journalistes yu fa ñëwoon sax, amoon na ay journalistes yu fa ñëwoon. Léegi man daal waxu 100 mètres mënuma la cee wax dara, ndax man nekkuma woon 100 mètres. Waaye lu ko dale samedi Tëngéej ba dimanche ba lundi ba mardi bañ koy defaree ci buntu police ba, loo ma ci laaj dinaa la ko leeral.
Ndax moment boobu régime bi fi nekkoon doon nañ la ci jàppale? Parce que 2016 nga wax.
Waaw, 2016 ba tey doon nañ woon génn ci télé yi di wax nanga dinañ ko jàppale ne, waaye boobu ba tey waxuñu ci dara. Comme dëkk bi boo amul doole kenn du la lijjanti, kenn du la faale. Man awma doole, moo tax kenn lijjantuma, kenn faale. Ndax bu ma amoon doole wala ma am alal, kon dinaa jël avocat moo koy lijjanti, duma ko toppal. Waaye awma doole lu ma nar a jëlee avocat dundalee ko sama njaboot bi.
Nga ba nga déggee deseem, après nga nekk di teñ ji, fan nga doon teñjee?
Man ay semaine ay kii rek laa fa am, ay weer rek, matu sa 40 jours bi ma dem ñibbi, nekk sama kër maam di fa muuru. Foofu laa doon muuroo. Ba ma fa jógee, xam nga kër njaboot, si laa dem wut sama néeg nekk fa, ndax ay njaboot a njaboot mënuñoo dëkk. Si laa wut sama néeg nekk fa.
Léegi yow fi nga dëkk nii, kan moo koy fay?
Baal ñu, bala moo ñëwaat foofu rek, mën nañ xam Ibrahima ci nan la deewee?
Ibrahima daal, ñun dañoo toog mardi bi, depuis mardi lañ ko fa defaree, boobu laa ko gëj a gis. Jouru mardi bañ ko fay defaree, Jour boobu laa ko gëj a gis ci buntu police ba ñu koy dugal ci oto, mu naa ma buy jooy, man jàmbaar laa, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat, defuma dara. Si laa toog noonu di jooy, fekk maa ngi boot doomam ji am 6 mois. Léegi si la continuer dem, léegi si la oto bi dem, man a yaayam ñu ànd ñibbisi. Léegi ñoo toog daal bañ ne ajjuma lañ koy kii, ajjuma lañ koy jugé. Ñu toog ba ajjuma, depuis kii bi la kii bi am mardi, mercredi, jeudi, vendredi lañ dem Tëngéej jouru jugement bi. Bañ demee Tëngéej jouru jugement bi, ñuñ fay indi yëpp di leen juger, ñuñ fay indi yëpp di leen juger, fekk moom ñëwul. Léegi ma laajte, ma ne leen waa man damaa gisu sama jëkkër. Léegi kooku ne ma manotte yi moo jeex, nekkate ñëwut. Léegi ñu toogaa, ma ne comme toog naa une heure de temps, xëy na bañ delloowaatee ñeneen ñi, xëy na moom dina ñëwaat ci beneen oto, naa jug dem jënd ko ndékki. Léegi si laa jug dem di ko jënd ndékki, si laa gis benn xale bu góor bi ne koñ defere ba nar koo delloowaat 100 mètres. Ma ne ko naa dem, mu ne maa, ma ne ko xàmmee, mu ne waaw, mu ne yow yaa ñu doon jox café bañ jàppe sa jëkkër. Ma ne ko man Ibrahima dama koo gisu, mu ne ma manooti moo jeex, ku góor kooku. Ma ne ko waaw. Léegi si laa wane ginnaaw taxaw noonu, mel ni sama yaram da ko santi. Benn xale bu góor bu ñàng ne ma soxna si wax ne ma naa, mu ne ma yow yaay jabar Ibrahima Ba? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yaa ngi dégg balu bopp boobu ñuy wax télé? Ma ne ko waaw. Mu ne moom lañ rey depuis mardi, mi ngi ñu glacé. Nii laa ci tool jouru jugement, waxuñu ko, mardi lañ ko fa rey. Mercredi, jeudi ba vendredi, jouru jugement bi lañ ko doog a yëg.
Ci ngay doog a yëg ne rey nañ sa jëkkër.
Billaay, te mercredi bi yóbbu naa añ maafe, yóbbu ko yére ak benn lokos, dugal xaalis.
Te loolu lépp enregistré nañ ko.
Te lu billaay loolu jël nañ ko. Ma laajte, ma ne damaa dégg ne daa am ko fi gaañ, ñu ne ma njaago la, Géejawaay la dëkk.
Waxuñu la ci yenn circonstance la deewee? Balu bopp rek lañ la wax ne moo ko rey.
Balu bopp daal lañ wax ne moo ko rey. Loolu daal lañ wax. Ñu ne ñoom dañ doon xeex foofu daal. Lu ma la ci wax, mënuma, comme man nekkuma fa woon 100 mètres, mënuma laa wax lii moo fa xew.
Amul benn Boo jot depuis boobu ba léegi?
dégg de. Man déedéet. Xanaa mel ni Marème Faye Sall de, balaa dëj bi ba mu gaañoon noonu, ñëwoon na jaale si ñu. Bu ko weesu lool, gisaatuma kenn.
Ba mu ñëwee joxoon na la dara?
Waa, ñëwoon na jaale si, moom lañ def ci dëj bi.
Léegi nag, depuis bi waa ji gaañoo ba dégg nii, naka la ndaw si di dundee, jafe-jafe yi muy dund, fan ko fekk, melokaan wa ko taskatu xibaar yi fekkee, est-ce que ay mbokki jëkkëram ñu ngi koy jàppale, est-ce que moom mi ngi gis boppam? Donc loolu mooy doon deuxième partie bi. Soxla na ndimbal de, soxla na ndimbal lool.
Man de kenn jàppalewu ma. Man de maay jàppale sama bopp ay Yàlla suñu borom laa fi xaar.
Du dégg ngeen ko lim ci jot a wax. Donc suba incha Allah dinañ teg li ci des. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje, waaw, ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy bàyyi xel. Waay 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 waay, ah, sama yaram baa ngi daw waay. Gaañi, kon ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.